Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy saxoo di wéy ak lii di programme seen télévision Jéeri Jéeri TV, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci xabaar yi ñuy jagleel jàngatu bés bi. Tey mu tombeek aljuma 16 ci weeru juillet atum 2021. La ca gën a fës ci bopp xabaar yi, dañu ci bokk wàllu wér-gu-yaram, dinañ dikk ak yéen ci wàllu politique, niki noonu dinañ dikk ak yéen ci lu ñeel koom-koom di économie, wéy lii ba ci lii di culture, aada ak cosaan. Dinañ dikk ak yéen ci li nga xam ne tamit moo ñeel divers di xew-xewu jamono, fas yéene ko ndarkàppe ak li nga xam ni mooy sport di tàggat yaram. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek wàllu wér-gi-yaram ci communiqué bi nga xam ne tey toll na ci 502 numéro, maanaam 502 numéro bi nga xam ni bàyyikoo na ci ministère de la Santé et de l'Action sociale bi mbas mi duggee ci réewum Sénégal ci 2 fan ci weeru mars atum 2020. Communiqué tey bi nag nii la tëddee: lu tolloog 2617 tests réalisés, maanaam 2617 doomu aadama yoo xam ne ji xool nañ seen wér-gi-yaram. Lu tolloog 674, 674 doomu aadama ñoo ci jote laale ak lii di doomu jàngoro bi. Mu tolloog taux de positivité boo xamante ni ji ma nga ca 25,75%, maanaam 100 boo jël 25 ak lu taftal jot nañu laale ak lii di doomu jàngoro bi. Nii nag lañ leen teqantele ci lu tolloog 257 contacts suivis, maanaam 257 doomu aadama yoo xam ne jot nañu laale ak doomu jàngoro bi gannaaw ba ñu seqee ak ñi nga xam ne amee nañ ko ba noppi. Ñi nga xam ne ñoo issu de la transmission communautaire ñu ngi ca 417, maanaam 417 doomu aadama yoo xamante ni ji ñoom dañu amee doomu jàngoro bi waaye xamuñu ku leen ko wàlle wala fuñ ko jëlee. Ñi ki noonu nag xamal nañ ñi si bésu tay bi lu tolloog 158 patients, maanaam 158 doomu aadama yoo xamante ni ji wér nañu ba dellu seeni kër ak seeni njaboot. Ñi nga xam ni ñoom la ñuy tippee cas grave ñu nga ca 23, maanaam 23 doomu aadama yoo xam ne ji ñu ngi ci situation bu metti ci feebar bi. Ñu rawale leen nag ci li nga xam ni mooy centre de réanimation yi nekk fi ci dëkk bi ak ci réew mi, ci yeneen centre de traitement yi. Ñi nga xam ni ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan ci bésu tey bi toll nañ ci 6 décès, maanaam 6 doomu aadama yoo xam ne ji ñàkk nañ ci seen bakkan. Bi mbas mi duggee ci réewum Sénégal ci 2 fan ci weeru mars atum 2020 ba fii ñuy wax yéen, Sénégal jot na enregistré lu tolloog 48 270 cas, maanaam 48 270 doomu aadama yoo xam ne ji jot nañu laal ak doomu jàngoro bi. Ci ñoom nag lu tolloog 42 843, maanaam 42 843 doomu aadama yoo xam ne jot nañu wér ba dellu seeni kër ak seeni njaboot. Ci ñoom nag lu tolloog 1209 décès, maanaam 1209 doomu aadama ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan. Ci jamono ñuy wax ak yéen nag lu tolloog 4217, 4217 ñu ngi ci lalu hôpitaux yi wala ci yoxoy docteur yi ngir ñu saytu seen wàllu wér-gu-yaram. Ñu leen ñaanal Yàlla rek ñu génn ci ak jàmm. Niki noonu ministère de la Santé et de l'Action sociale di woy di ñaax askan wi ñu wàccoog digle yi te moytu tere yi lu jëm ci mesure barrières yi, lu ci mën ni takkum masque yi, raxas yoxo yi ak ay produits savon ak omo, li nga xam ne mooy produit hydroalcool yi aussi buñ ko mën di mënee di gànnaayoo di ko frotté ci loxo yi ngir ñu mën a taqalikook doomu jàngoro bi, dina nekk li gën ngir ñu mën a saafara li nga xam ne rek mooy mbas mi. Bu ñu jógee ci wàllu wér-gu-yaram, dañu xuusali ci wàllu politique. Kii di ministère d'État, chef de cabinet du ministre du président de la République, Mame Mbaye Niang, moom nag def na sortie bu am solo jëmee ko ci lenn ci taskatu xabaar yi nga xam ni dañ doon bind ci moom, di wax ci moom te la ñuy wax dara nekku ci wala amul. Ba tax na déclaration boo xamante ni ji ñu ngi ko amaloon ci foofa ca ñu tudde ko charte Munich ci atum 1971. Mu nekk loo xamante ni ji nag ci paragraphe 1 ak 9 la nekk ci deuxième partie intitulée La déclaration des devoirs et des droits du journalisme. Ba tax na rek ki nga xam ni mooy ancien numéro 2 de la section de recherche, moom nag posté woon na ko ci page Facebook am ngir ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu taskatum xabaar ak ñu mel ni ñoom ñu moytu di wax lu leen wóorul ba mu ñuy am lante ak yoon. Ci niki démb, ci niki àllarba 14 ci weeru sulet, niki àllarba 14 ci weeru sulet, amal nañu lii di conseil des ministres. Ci conseil des ministres nag, kii di njiitu réew mi di président de la République jot na ci amal ay tabb yu bees jagleel ko ancien inspecteur de l'enseignement élémentaire. Ci loolu ñu daal di koy tabb nag Inspecteur des daara bu ministère de l'Éducation nationale. Kooku nag mi ngi wuyoo ci turu monsieur Babacar Samb. Niki noonu tabb na ki nga xam ni mooy madame Yaay Fatou Diagne, di psychologue, ci bopp coordination bi nga xam ni coordination nationale du programme de modernisation et de gestion des marchés, ñu tudd ko Promogem. Moom nag ñu ngi ko tabb foofu ci wetu ministre Assome Diatta, ci nga xam ni moo jiite ministère du Commerce et des Petites moyennes entreprises. Mu nekk loo xamante ni ji dina am solo ci liggéeyam ak gën a soqali li nga xam ne rek mooy secteur boobule. Bu ñu jógee ci wàllu politique, dañuy xuusali ci wàllu koom-koom, jagleel ko li nga xam ne rek mooy li ñeel li toll ak 50 ndaw yoo xam ne ji ëmb ay góor ak jigéen, ñu jot benn formation boo am solo nag boo xamante ni ji ci wàllu transformation agroalimentaire. Ki leen ko doon defal nag mooy Institut technique alimentaire di ITA, nga xam ni ñoom seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu mbay ak dundi. Li nga xam ne rek moo jëm ci projet boobu nag, kii di Banque mondiale moo ko financé, nekk ci lu tollook 13 milliards suñu koppar, di 13 milliards yoo xam ne ji ci diiru 5 at lañ ko fas yéene doxal ci région bu mel ni Saint-Louis, Kaolack, Dakar, Thiès ak Ziguinchor. Ginnaaw li nga xam ne mooy wàllu koom-koom, dañuy wutali ci caada ak cosaan. Ku ne xam ne ni ay fan yu néew rek moo dox suñu digganteeg feetu Tabaski gi, ba tax na rek ñi bari ci artistes yi ak ñeneen ñi nga xam ni dañuy amal ay xumbateef ci wàllu feet yi, ñu ngi leen cay ñaax nag ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram, nañu bàyyi xel ci li nga xam ne rek mooy mesure barrières yi nga xam ni tombé nag feebar bi jamono yii nga xam ni dafay lam-laamee li nga xam ni ba tax na ñuy lam-laamee li nga xam ni mooy troisième vague. Ba tax na daal ñi nga xam ni ñooy artistes yi ak ñiy dem ci soirée yi, ci bar yi, restaurant yi ak concert yi, nañu bàyyi xel daal ci li nga xam ni mooy feebar bi, ñu jël seeni matukaay ngir loolu nga xam ni moo jëm ci xumbateef yooyu ak daje yooyu ci wàllu caada ak cosaan ak musique, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy organiser. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci wàllu divers, di xew-xewu jamono. Mbir mu doy waar mu métti moo am fële ca Dalifort ni ki démb. Benn dal ci bu bâtiment moo dal ci benn famille ba jot ci faat ñetti doomu aadama, waajuru ki nga xam ni mooy famille bi ak soxnaam ak benn doomam bu am 11 at, ñoom ñoo ci jot a faatu. Ci ay xabaar rek ñi ngi wax ni bâtiment boobu dañ leen ko abaloon, moomuñu ko, dëkkuñu ko, dañ leen luyewuñu ko woon, dañ lañ leen ko abaloon ñu dëkk fa. Te dafa mel ni ak càggante da cee xaw a feeñ, parce que jot nañ ci xabaar ni bokkoon na ci bâtiment yi nga xam ni commune ba recensé woon na ko ngir daaneel leen ndax seen maanaam tolluwaay ci war a màgget. Waaye nag ñoom nag xaj na bëggoon fu ñu dëkk rek moo tax ñu dëkk fa ba mu jural leen jéey ji nga xam ni moo leen dal. Mi nga am démb ci 3 heures du matin foofa ca quartier Dalifort. Ñu jeexale ko ak li nga xam ne mooy tàggat yaram. Équipe nationale minime bi nga xam ni mu nga amal tournoi boobu ñuy amal foofa ca Nigéria ni ki démb nag, ci seen match quart de finale bi doxoon ak seen nattango Côte d'Ivoire, dañ leen mujjee éliminé par forfait. La ko waral nag mooy ñaari équipe yi dañoo ñëw indi seen maillot yu niroo, te Sénégal mu recevoir woon ci maillot blanc yi lu mu soloon, Côte d'Ivoire tamit indi ay seen maillot blanc yu am orange. Ñu xam ni ñaari équipe yi war ñoo mën a bokk terrain bi ndaxte dafay nuroo, ba tax arbitre yi sàkk woon ci ñu jàppale li nga xam ne ñooy équipe bu Côte d'Ivoire bi, ñu dem changer seen i maillot, ndaxte Côte d'Ivoire la mu xam ne woon dañuy benn maillot képp lu indi woon ci compétition yooyu, amul woon beneen maillot bu mën a changer. Te Sénégal xaj na amoon na yeneen maillot, nañu dem dimbali leen ñu changer seen i maillot. Ci loolu kii di Cheikh Sidiba, nekkoon ancien international bu équipe nationale bu Sénégal, nga xam ni mooy entraîneur équipe mini foot boobu, daal di digal ay ndawam ñu dem changer ji. Waaye le temps lu ni mel ñu koy amal, fekk na temps réglementaire bi nga xam ni 10 simili ak 5 dong la toll woon ñu mayoon ko équipe bu Côte d'Ivoire dafa daal di mat. Ñu daal di nag jëlëb dogal, arbitre bi ak commission arbitrage bi jëlëb dogal nag daal di forfait li nga xam ni mooy équipe bu Côte d'Ivoire boobu ci quart de finale yi. Ba tax na moo waral Sénégal di jàkkaarloog nattangoomu équipe bu Égypte ci demi-finale yi ni ki tey ci àjjuma ji. Ni ki noonu beneen demi-finale bi dina dox ci diggante Ghana ak Libye lay doon foofa ca Nigéria. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi ñu jagleeloon jàngatu bés bi. Di jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi, waaye di jaajëfal toute l'équipe technique, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Ngir am information yu wér te wóor, Abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.